Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mbégteeg ba neex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci boppu xabar yi nag, dañu koy door rek scandale 8 milliards de francs CFA yi ñu ne nag élimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag da ci daal di laale, di kaddu kii di Abdoul Mbow. Nee na nag premier ministre bii di Ousmane Sonko nag war na indi ay leeral ci nu mu gën a gaawe ci coowal 8 milliards yi nga xamante ne rek daat nañ koy yëkkati ci ab plénière boo xamante ne rek doon nañ ko am ngir nag lañ bët projet de loi bi nga xamante ne rek moom moo ñeel réglementation bancaire. Moom député APR bii di Abdoul Mbow nag daal dinay critiquer rek nguur gu yees gi ci ni nga xamante ne rek moom la ñu doxalee, ginnaaw bu mu waxee ne nag ñoom ñooñu ña ngi leen di tudd rek ci coowal 8 milliards de francs CFA. Ginnaaw nag révélation yu nu mel nag, nee na journaliste Walf bi di Pape Sané moom moo ko daal di fësal. Moom nag daal dinay xam ne rek yooyu le 8 milliards ña ngi cay tudd rek ay homme d'affaires yoo xamante ne rek dañ cee daal di laale. Bu ñu sukkandikoo nag ci Abdoul Mbow, nee na premier ministre bi di Ousmane Sonko nag na daal di jël kàddu rek indi ay leeral, ndaxte moom ci jëmmi boppam rek en tant que membre PASTEF dañoo daal di gis na rek dafa daal di laale ci yooyu le mbir. Mu nekk mbir moo xamante ne rek laata at muy yëg ci kaw donkaasi la donkaasi gi la ci mbir mu nu mel nag. Ne na daal jamono ji li nga xamante ne moom moo nekk débat moo ñeel réglementation bancaire yi, rawatina nag mbirum ASER. Ci mbir mu nu mel nag na ci daal di rek réagir. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di rek addu wax ci IGE mi nga xamante ne rek jamono ji daal mi ngi ci tànku lañ bët doxalin bi nga xamante ne moom la Lat Diop doon doxale ca bopp LONASE, ginnaaw 5 weer yi nga xamante ne rek daal nañ koy làq jant bi nag. Moom lañ koy daal di toppee mooy wàllum njuuj njaaj ak luubal alalu askan wi. Moom mi nga xamante ne rek moom moo nekkoon directeur général bu LONASE, ci rapport bi nga xamante ne rek inspection générale d'État daal dina koy wéyal nag ci anam ba mu yore woon boobulee bopp moomeel ñu dippee LONASE. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek suñuy nattangooy Seneweb ñoom ñoo ko daal di biral nag, moo di jamono ji daal ña nga yebal ay ndaw ngir ñu vérifier lañ bët anam bi nga xamante ne rek moom la doon liggéeyee ca boobulee bopp moomeel di ONAS. Kii di PA Touré ak B Jaxate, ñoom ñëpp nag ay expert en comptabilité lañ. Dinañ leen daal di rek yebal ci boobulee mbir, ñu daal di door nag audition yi. Naam sax door nañ ko niki talaata bee ñu génn. Jamono ji ñuy wax nag, ki fi nekkoon ancien ministre des sports di Lat Diop ma nga ca kaso ba depuis septembre 2024 ba nagani, ci dénonciation bi nga xamante ne rek moom la ko njiital administration expert bu Sénégal daal di porté woon di Mohamed Dieng. Moom nag naam sax weddi na nag yooyu les tuuma, waaye nag lañ koy toppee mooy 8 milliards ci suñu koppar nag lañ koy daal di accusé. Ginnaaw nag bi ñu ko taxawalee ci kanamu enquêteurs yi, moom nag daal dinay weddi na lañ koy toppee daal deful ci lenn, waaye terewul benn yoon rek daal dinañ koy fëgg nag ab mandat de dépôt bu jugee ko ci juge d'instruction bu pôle judiciaire financier. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di wax rek ci compte milliards yi nga xamante ne rek limaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal di war na koy yëkkati nag. Nee na daal ay milliards mu ngi nekk nag ci compte X. Bu ñu sukkandikoo ci plainte bi nga xamante ne rek kii di Ardo Gningue daal dina koy def nag, dina daal kii di Ousmane Sonko comme citoyen la comme ñëpp nag, nañu daal di saisir rek procureur de la République ci wetu parquet bu financier, ginnaaw bu mu defee ab plainte nag contre X ci démarche yi nga xamante ne rek moom la élimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal di fësalee ne am na ab compte bancaire boo xamante ne ay milliards yu bëree bëri rek moom moo ci daal di nekk ci ab plainte am nag. Moom Ardo Gningue moom ci jëmi boppam nag nee nañu daal dina fexe rek ñu daal di jot ab copie boo xamante ne ci greffier bu parquet financier lay jugee ko. Moom activiste bi nag daal dinay déclaré ne na daal mbégte la am rek ci kaddu yi nga xamante ne rek jot na ko adressé, rawatina plainte contre X bi nga xamante ne rek na mën a ko wéyal ci infraction ak nduut njaaj ak détournement li nga xamante ne rek moom mooy alalu askan wi, ginnaaw disposition bi nga xamante ne rek moom la ci code pénal daal di def. Kii di Ardo Gningue nag la mu daal di xam ne rek moo di ma ngay fàttali Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek dafa yëkkati woon ay kàddoom nag niki 27 ci weeru octobre ci atum 2024, ne nag am na ab compte bancaire boo xamante ne 1000 milliards moom moo fa daal di nekk. Ne na déclaration yu nu mel nag daal dina koy wax nag ci ñàkk teewaayu communication officielle bu autorité financière compétente bi nga xamante ne rek jamono ji daal dinay jur nag ay laaj yu bëree bëri.
Ci mbir mu nu mel, moom activiste bi nag dafa daal di gis ne rek yooyu nekk na ay kaddu yoo xamante ne rek yu doy waar la. Bu fekkee ne nag dëgg la, nañu daal di rek fësal nag yëf yi comme ni ko article 152 bu code pénal daal di sàkko. Ne na bu fekkee ne rek yooyu le koppar nag mi ngi jógee ko ci ressource publique, kon nag nañu daal di xool rek yëf yi, ndaxte nag dafa daal di gis ne rek détention illégale yooyu les documents financiers, bu ñu sukkandikoo ci article 162 bu code pénal. Ginnaaw def nañ boobu les découverte nag, nañu fësal xibaar yi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek Ardo Gningue mu ngi koy daal di sàkku ginnaaw bu mu sàkkoo rek ci parquet financier mu daal di rek door ab enquête ngir ñu mën a indi leeral bu baax nag ci boobulee mbir mu ñeel nag 1000 milliards ñu nag mi ngi ci compte bancaire ab sénégalais, di kaddu kii di Ardo Gningue. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañu daal di wax rek ci Assane Diouf mi nga xamante ne daal ma ngay accuser Ahmed Aïdara ci anam bi mu yoree nag mairie bu Guédiawaye. Moom activiste bi di Assane Diouf nag daal di def révélation yu doy waar ci mbirum kii di Ahmed Aïdara, maire bu Guédiawaye, ginnaaw interview bi nga xamante ne rek sekkoon na ko nag ak Cheikh Sarr ñu ko doon amal foofu ca ITV. Moom Assane Diouf nag daal dinay joxañ baaraamu tuuma ki nga xamante ne moom mooy Ahmed Aïdara, ginnaaw bu mu gisee ne rek dafay daal di def nag wàllum njuuj njaaj ci bopp mairie boobule. Moom Assane Diouf nag yemul ko ci accusé, waaye nag nee na ko daal da nga détourné ay oto ak personne, oto yoo xamante ne rek personnel bi ñoom ñoo ko waroon a moom, ñu jagleel ko nag mairie bu Guédiawaye. Waaye nag bu ñu sukkandikoo rek ci kàddu kii di Assane Diouf, ne na nag ay oto yoo xamante ne rek service su Guédiawaye la, kii di Ahmed Aïdara nag moom moo ko daal di jël rek yóbbu ko ci entreprise bu boppam. Mu nekk déclaration yoo xamante ne suñu nattangooy kawteef ñoom ñoo ko daal di fësal ginnaaw coow li nga xamante ne rek jamono ji daal di nay jukk ci intervention kii di Assane Diouf, ñu daal di koy gis nag ci ab vidéo muy fësal nag yooyu le kàddu. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di wax rek ci mbir mu doy waar bi nga xamante ne moom moo daal di am foofa ca diwaan bu Cambérène. Ab policier nag moom moo daal di faatu rek ci motoom, mu nekk accident bu doy waar boo xamante ne daal dinay am ca diwaan bu Cambérène, ci wetu nag fi nga xamante ne rek moom la bus rapide transit di BRT war a déparé. Niki nag alxames, Les Échos mag ñu daal di xam ne rek que ni ab agent police boo xamante ne rek ci 47e promotionnel moom moo daal di rek ñàkk bakkanam ginnaaw nag bi mu defee ab accident ci motoom doxoon ci diggante nag benn oto boo xamante ne rek nañ type L200 la. Ba tey nag bu ñu sukkandikoo ci boobule source, ne na jamono ji daal ñu nga daal di rek ubbi ab enquête ngir mën a xam nag boobule jiya. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di wutali rek université Iba Der Thiam bu Thiès. Nag jaamaarloo yu métti rek la ñu daal di nemmeeku ci diggante ñi di force de l'ordre yi ak étudiants yi. Mu nekk jaamaarloo boo xamante ne rek daal dinañu koy door nekk tey ci talaata ji yemoo 11 ci weeru février ci atum 2025 ci université Iba Der Thiam bu Thiès. Ay ndaw yoo xamante ne rek ci force de l'ordre la ñu daal di ay ndaw ak ay étudiants ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy force de l'ordre yi nag ñoo doon jàmmarloo sànnim gerte mi, sànnim xeer mi nag comme mbàccum gerte foofa ca campus bi. Mu nekk xeex bu métti boo xamante ne jot nañ ko ca nemmeeku. Ne nañu nag am na ci ab étudiant boo xamante ne rek jëlee na ci gaañu gaañu yu métti métti. Li waral nag boobule jàmmarloo mooy étudiants yi dañoo génn rek di naqarlu anam bi nga xamante ne la ñuy orienté bachelier yu yees yi nag, te mbir mu nu mel nag dafa daal di yokk jafe-jafe ci wàllum ab hébergement bi, rawatina seen restaurant bi nga xamante ne rek ne nañ dara parewul ca. Ci mbir mu nu mel ña ngay sàkku rek ci gouvernement bi, rawatina ministre bi nga xamante ne defoon na ay digg yu tooy xepp que ne nag yëfi dina yemb, mu daal di accélérer nag liggéey ba. Te ba nagani nag ne nañu daal liggéey ba fa mu nekkoon la nekk. Looloo waral nag ñu fësal seen mer ba futu rek doon def lii di ab front ñoom ak takk der. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné ba cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.